Tey ñu ñëw fii ci Chikori Daaru Muxti sax laay wax, di màggal bisub Maam Thierno Birahim bi. 2 ans ci ginnaaw melul nii ndax Covid bi nga xam ne moo fi duggoon. Tey ban sentiment nga am en tant que talibé?
Mais sant bu baax a baax, ndax boo xoolee Yàlla dafa gis nga bërëb bi ngeen ñëw, Maam Thierno bu mag di taalibe di rakk ci Serigne Touba, daf fi nekk 16 at. Jamono ji mu fi nekk am lu ñuy wooyee mbënd bu fi amoon ci Sénégal, muy peste. Jamonoy peste boobu muy am, moom Maam Thierno, sëñ bi dénk ko njabootam, mu ñëw fii daw peste bi. Am ci yenn ci ay dëkk yoo xam ne dañ leen sax taal ndax bëgg éviter peste bi. Muy kon li ñuy wooyee pandémie wala épidémie yàgg na am ci àdduna. Boobule pandémie nag, nuñ ko mën a wooyee di li nga xam ne moom mooy Covid 19, gàllankooroon lu bari ci wàllu diine, ndax gis nañu ay jàkk yu tëjoon. Waaye ñun ñu jàpp ni fii mënuñu woon tëj lenn te waruñu woon tëj lenn. Dëgg la naam, 2 at ak nii defuñu li nga xam ne moom mooy màggal, mais teewul sëñ bi mu ngi recevoir nit ñi boobu ba léegi, mu ngi recevoir at bu nekk, daanaka jamono ju nekk. Fii moom daanaka du désemplir di maanaam kon kuy daw wàllu peste wala wàllu pandémie, niñ ko doon defee ci peste bi noonu lañ ko defee ci Covid bi. Fii xam nga luy particularité bi, lii fii mbënd bi di nekk ci àdduna bi yëpp, wër àdduna. Mën nga dégg sax ñu ne ni am na benn nit wala ñaar ñoo xam ne am nañ ko fële ca Daaru Muxti, nga xam ne lépp ci biir Daaru Muxti la bokk. Waaye déggoo benn yoon ñu ne la testé nañu fi kenn positif fii ci Chikori. Mu mel ni kon lu yéeme la, ndax ni ko Maam Thierno sàkkoo woon ci njabootub Serigne Touba bi mu leen di yore, mu dénk leen njaboot gi, muy njaboot gépp nag. Suñ ko waxee am na ay sous-entendu, waaye du lépp la ñuy wax ci télé. Waaye 16 at yi mu def fii ci Chikori, di fi liggéeyal Serigne Touba, di fi liggéeyal suñu borom, di fi bay, di yóbbu pepp bu mu bay yóbbul ko Serigne Touba ba fële ca Njaareem, ca fépp foo xamee ni sëñ bi mu ngi fa, njabootub sëñ bi nekkoon fa, nga xam ne kon lu am importance la. Mais sant rek lañ ciy def, ndax jafe woon na, ñu bari jàpp ni mbënn bi daf ñëw tënk. Waaye nag ni ko sang bu baax bi waxee di sëñ Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Taalibe la, ñuy taalibe, day dox mission, ñuy dox suñu mission. Nit dañu ko sàkk, ñoom it dañ leen sàkk, muy peste bi wala muy Covid wala beneen li nga xam ne moom mooy pandémie wala épidémie bu mën a am. Waaye noonu lañ ko dundee, ndax ñun dañuy tënku ci ndigal. Boo xoolee daaw defuñu woon daanaka dara ci bésub màggal bi, lu dul sëñ bi am ay ganam yoo xam ne dañ fi ñëwoon di ziyaare, te mënoo wax nit ñi bu leen ñëw, ndax bu ñuy ñëw fii du màggal du gàmmu, waaye yeneen i occasion sax day am, wala lu dul dara sax nit jóge Dakar, jóge Saint-Louis, jóge fépp ci àdduna, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy sang bi. Kon ñu jàpp ni fii daal sant Yàlla bi nga xamee ni daal mbir mi wàññeeku na ba génn sax ci lu bari ci ay dëkkuwaay ci Sénégal. Waaye fii moom nga ne leen ndax mosuñu ko fee dégg benn yoon sax.
Boo duggee ci kër ñu jox la fa cër, am na lu ko waral. Tey lan mooy sa relation ak ki nga xam ne moo di borom daaru?
Relation taalibe ak sëriñam, relation taalibe ak sëriñam. Ma nekk ci wetam, ci keppaaram, lu ma xam lu bari moo ma koy xamal, ci lu may dugg lu nekk tàggu ko ci, ba ci presse bi nga xamee ni maa ngi fii ci maanaam maison de presse bi di D-Média, ba ma fay teg sama tànk, ba ma buggaan di woo, dama ko ne samay kilifa nekkuñu fi, muy sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen, ndax boobu ñu ngi bitim réew ci Arabie Saoudite. Mel nag benn kilifa moo fi ne ci man, muy borom daaru. Da ngay xaar ma tàgg ko ba noppi. Mu ñëwee ci sëñ bi ne ko Bougane moo ma woo, bëgg ma liggéey ak moom. Boobu maa ngi ci beneen presse, daf maa bëgg a débauché foofu, indi ma fii di Sen TV di D-Média. Mu ne ma ah, Bougane de mbokkum taalibe la, mën ngaa dem. Kon man lépp lu may def ci ndigalam laay njëkk a sukkandiku, moom laay njëkk a déglu laataa ma koy def. Donc relation sëriñ ak taalibeem, relation comme ni ngeen ko gisee, borom daaru nekk na koo xamee ni relation am ak nit, li ñuy woowee relation humaine la. Koo mën a doon, loo mën a mel, loo mën a sol, dalay teeru, teral la, rawatina njabootam wala képp koo xamee ni duñ koy woowee soppe. Ndax tey bari na ñoo fii gis ñoo xamee ni du ñu njabootam, waaye ay soppeem lañu, bëgg borom daaru.
Di dégg borom daaru, di gis borom daaru ci ay nataal, ci ay vidéo, ci ay fu nekk daanaka ci réseaux sociaux yi. Moo waral chaque année boo xoolee bu ñu defoon tàntu 100 mètres, léegi def nañ tàntu 1500 mètres, yokk nañu ba def bâche boo xamee ne daanaka toll na ci 2000 mètres carrés. Bu ñu doon am 100 personnes ci ay jamono, tey ñu ngi am lu ëpp loolu. Yenn saa yi nga agsi ci bërëb boo xamee ni boo ko doon xayma li fay nekk ci doomu aadama bu matul million tamit du ko sori. Te lépp moo ma ko waral. Xam nga fii bi ma fii ñëw tey, presse bu nekk a ngi fi, mais bi may njëkk teg sama tànk fii Chikori boobu, yenn bâtiment yi ngeen gis sax amu ko. Doon loo xamee ni moom moo ma ko moo ci dugaloon ne ma am ku ma boole di Seydina Ousmane imam, ne ko àndal ak Birahim fële ca Chikori. Boobu lépp lu ñu doon def daaru lañ ko doon defee di màggal. Ma njëkk fi ñëw comme journaliste, mu mel ni kon lii la gisoon, ndax tey bu demee ba lépp lu jëm ci communication mu dénk ma ko, peut-être am na lu ma doon waajalee te waajal na ma ca boobu. Kon mën nañ jàpp ni sëriñ la ak taalibe, te moom ni mu ko xamee, taalibe boo gis ci këram ku ci nekk am na lu mu la dénk, nga xam ko nga bañ ko xam. Ku fi ñëw ku ci nekk am na fu mu la teg, nga xam ko nga bañ ko xam. Mën naam nag ba ngeen dem ba ci jëmmi jamono, ku ci nekk fu mu la tegoon ngay doog a xam ni nekk sëñ bi fii la ma tegoon, nga koy doog a xam. Man bi may njëkk ñëw fii xaw moon ni ay 10, 15 ans après lii lay doon, ba ñu ne ma yow yaa yore lépp lu jëm ci wàllu communication wu kër sëñ bi. Kon loolu sant la, loolu la daal.
Alors soppe yi ak bëgg yi, fu ñu dégg sëriñ bi daañu fa bëgg a dem, mais jamono ji gis bu ñu ñëw fii day métti lool, yoon bi demewul noonu. Tey ban message ngay lancé? Parce que sa kàddu am na foo xam ni egg na fa foo taalibe yeneen ñi eggul. Ban message ngay lancé taalibe yi ak état du Sénégal pour ñu mën a fexe ba yoon yi ñëw fii?
Waaw, lépp loo gis lu nekk nag lu jot yomb. Bi ñuy ñëw fii, sëñ bi di fi nekk boobu jamono ba tey, boo xoolee gëj na Dakar. Bi mu fay mujjee ñëw, yaakaar naa ni def fa une heure wala 2 heures de temps. État am lu mu ko jàppale woon ci jamono ba tey ndox am Sikori, waaye am tamit lu wër Sikori, ndax tey boo xoolee village yi ko wër yëpp, ku ci nekk am nga ndox boo xamee ni li nga xam ne moom mooy château d'eau bi mu ñu def fii, di forage bi ñu def fii, moo leen di alimenter. Mu am loxo boo xamee ni état bi dugal na ko ci. Lu jot yomb nag, ni ñu koy waxee fii, boo xoolee suuf la booy ñëw. Yenn saa yi bu jamono xawee soppeeku, nga gis suuf si gën a diis ba nga xamee nit ñi pour ñu jàll ak seen i woto dafay jafe. Waaye comme dafa am ay chantier yu mu nekk, moo waral jubloogu ci, ndax chantier yi mooy néegu yàlla. Dafa njëkk a defar jàkka ba jàkka ji noppi, ba am sax bayal boo xamee ni dañu ko toftal ci jàkka ji, ba nga xamee ni jàkka ji di feesee, ñu mën a am ay nit ñoo xam ne dañuy mën a taxawal sàppe ci jàkka ji. Mu nekk ci chantier wu jumaa ji tamit, nga xamee ni chantier bu rëy la, ndax néegum yàlla moom doo ci def looy xeeb, doo ci def lu la yéem tamit, te loolu ci la nekk jamono ji. État bi nag liñ ci mën mooy xam nañ lu fi xew, ndax Sikori tey dafay màgg, te dëkk buy màgg bu ñu demee ba tey nga xool ñëpp ñuy force de sécurité, gendarmerie yebal fi ay nit, police yebal fi ay nit, nga gis fi ay éléments wu armée ñoo xamee ni ñenn ñi ci njabootam la ñu bokk, ñi ci ëpp sax ci njabootam la ñu bokk. Ñu xam ne kon évolution am na. Waaye évolution boo gis nag, ñun di taalibe yi luñ ci mën daañ ko def. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy état, nga xam ne moom moo yore les moyens, yore doole bi, du ñu sàkku ci état leen, moom mooy xam li ko war mu def ko ci fi nga xam ne moom mooy dëkk bi. Ndax ni ñuy dalalee yeneen i dëkk di leen defal, yaakaar naa tey ku ñëw Sikori xam ne dëkk bu war a defal la. Te ni ñu ko waxee nag, borom daaru mooy koo xamee ne du tàllal loxo kenn ne ko defal ma. Ku ko bëgg a defal, xam nga fa nga koy fekk, xam nga la nga ko mën a defal. Gis ngeen ko, tali amul, bu ñu amee piste xayrun. Waaye moom ni ñu ko waxee, xanaa ñun ñii taalibe ñun ñoo koy sàkku ci nguur wala ñu koy dagaan ci nguur, waaye du moom mooy tàllal loxo ku mën a doon lu dul ci ndigalub ay kilifaam. Ndax bu ñu waxee kilifaam mooy d'abord kii di kilifa ci kër Seydina Ousmane di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bu ñu waxee kilifaam tamit muy Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi nga xam ne moom moo fi borom daaru, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te lépp loo xamee ni sumb na ko ci wàllu liggéeyul borom daaru, liggéeyul borom Touba, yàlla mën ko may mu mottali ko ak teyam ak sagom. Kon état lu ñu ci mën daal mooy xam ne dëkk bi mu ngi màgg, te dëkk buy màgg day am lu muy laaj, muy wàllu piste, muy wàllu tali. Ndax loo gis lu ne dina am fu muy tàmbalee, di nga am piste, Doog a am peut-être li nga xam ne moom mooy sànni ci, doog a àgg ci goudron, doog a àgg ci tali. Waaye lu jot yomb, ndax bi ñu fiy ñëw, peut-être que am na ñu bari ñoo xam ne pour nga agsi ci yoon bi sax doon jafe. Waaye tey sax am na ay sillons yoo xam ne daanaka oto yi fii jaar creuser nañ ko ba nit ñu bari bu ñuy ñëw du xaw a jafe. Moo waral lu ñu état defal daal, na xam ne boppam la ko defal te askanam la ko defal, ndax beaucoup de Sénégalais tey dañuy ñëw fii, même bu dul jamonoy màggal wala gàmmu, mais dañ fiy ñëw ndax ki fi nekk ta. Waaye ki fi nekk nag yaafusul, ndax mu ngay liggéey. Boo leen xoolee bâtiment yi fi nekk il y a 2 ans, 3 ans, 4 ans ci ginnaaw, am na bâtiment yoo xam ne boo leen fi ñëwoon doon ko gis wala doon ko fekk. Kon kooku yaafusul. Ku ko ci fekk nag, nit ki moom li neex a jàppale nit mooy nga ñëw fekk mu dugal loxoom ci lenn. Ku dugal loxoom ci lenn, yow miy taalibe, yow miy état, nga ñëw fekk ci ko, dafay gën a yomb. Loolu daal may peut-être message boo xam ne ñu ngi koy lancé, pas seulement état bi, mais mboolem mbokku taalibe fu mu mën a nekk ci àdduna, mboolem jullit sax, ndax kuy wax waxu defar néegu Yàlla di juma, ñu xam li muy laaj ci wàllug alal. Ku ci dugal loxoom tamit du loo xamee ne da nga koy def pour puukarewu, doo ko def pour lenn lu mooy ëllëg di nga ci am li nga xam ne moom mooy payoor. Te loolu état tamit lu mu ci def tamit payoor lay doon, ndax tey bu état amee lu mu def fii ci biir dëkk bi di Chikori, def ko Daaru Muxti ni mu ko defee ci yeneen i këru diine, yaakaar naa ne du ko rëccu.